Coalition bi dañ ko jaayee la amoon élection législative warul am ci élection locale yi. Yow mu jaral la nga bañ a ànd ci coalition ba ñuy teg, nga ànd ci coalition Apte. Pourquoi choix boobu?
Xam nga, dama njëkk a wax, ma ne la bi may rejoindre la coalition Diomaye Président, dama signé charte bi, gor ca wax ja. Ma ne c'est un engagement sans condition. Am na ñoo xam ne wax naa ko ci plusieurs plateaux, am na ñoo xam ne dañu am lu ñu tuddee la fièvre du mercredi soir, conseil des ministres.
Conseil des ministres.
Présidente Aïda Mbodj wax na ko ci benn télé, nee na am na ñoo xam ne saa yu xëyee jeudi après conseil des ministres, ñu ngi koy saaga ci plateau yi ak ci réseau yi, parce que dañ jàpp ni dañu nekk membre de la conférence des leaders, donc bu amee ay nomination war nañ ci bokk. Man Yàlla boolewuma ci ñooñu. Man ñi may àndal sax dañ may def, dama leen di def ay ree pour parce que bu ñu ma nee conseil des ministres lii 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 am na, man leen yéen a ma ko yëgal, parce que waruma concentré wu ci ay nomination ku ñu wàccee. Loolu indiwuma ci coalition bi. Te beneen bi aussi, logique pour logique, bu fekkee ne nit li ngay woote dëgg la ci yow, nga taxaw dem uti parrainage, ut caution, ne da nga bëgg nekk président de la République, mais est-ce que war nga mën a ñëw naan non, dañ ma war a nommer? Bu dee da nga amoon ambition boobu, bu dee dëgg la woon ci yow, est-ce que war nga mën a ñëw di xëccoo ay poste directeur, ay poste ministre? Bu ñu la ko joxee nag nga liggéey, mais warul nekk yow sa objectif. Léegi nag, dès lors que tu t'es engagé loyalement et puis nga ne loyalement ba seen mandat jeex, maa ngi seen ginnaaw, li la war mooy ngay protéger, nekk seen bras armé, sensibilisation. Am nga ay militants ak ñoo xam ne du ñu militant wu kenn, foofu nga communiquer fa. Y a le Pastef qui a massivement occupé le territoire, ñoom am nañ seen canal de communication pour fépp fu ñu bëgg a atteindre. Fi nga xam ne yow mën nga fa atteindre, xëy na sax ñoom mën nañ fa atteindre, mais mën na nekk double impact bu ñu fa waxee nga wax fa. Teg nañu ay programme, le plan de redressement économique moo mujj, mais amoon na aussi kii bi nu mu tudd, le référentiel de transformation systémique, mais loolu nga communiquer ci.
Très bien.
Wax ci. Donc man sama rôle du ndombal tànk, du intérêt personnel, du intérêt de parti, question d'engagement citoyen la pour le Sénégal. Maa engagé fii te doy na ma, parce que y avait plusieurs partis yu doon dem élection. Dama ne alhamdulilah ba bokk ma ci ñi nga xam ne bu ma demoon ay 0,34 % la ñuy am, may na reprendre à zéro. Au moins fii mën naa contribuer. Bu ñu nee par exemple on a un programme boo xam ne dañ koy élaborer, nga participer ci réflexion bi. Bu ñu nee war nañu poser tel acte, nga ñëw participer. Et puis mu nekk aussi loo xam ne neexul ñu bëri, parce que coalition yi fi doon am du temps de Wade, CAP 21, Benno Bokk Yaakaar, mais le président daf leen doon jox xaalis, di leen dooleel pour ñu dem ci terrain bi di continuer seen activité politique. Bii demeewul noonu. Bii boo génnewul sa poche joxe.
Moo tax ma laaj la.
Bii boo génnewul sa poche joxe, jarul nga ciy bokk, parce que duñ la jox dara. Te bu ñuy def activité, ku du ñu laaj nag, mais ku am volonté wu joxe nga joxe, mais de façon activité bi dinañ ko def.
Alors docteur.
Donc du coup, pour répondre à ta question, ñaari camp moom moo taxawoon.
Oui.
Moi j'ai été spontané, tooguma calcul. Am na ñu bëri dañ ma doon woo, ah, samay xarit, xam naa ñu ngi may dégg, dañ may ñu bëri mere nañ ma ci, naan ma lii bu amee da nga war a xaar ba pënd bi wuri, wala da nga war a taxaw, et puis encore opposé wu dafa metti, bu dee da nga nar a opposé wu dem fee ne moo ëpp avantage, mun nañ la jox lii nga jàppale say militants. Nekkuma ci loolu, parce que nag da ngeen am lu ngeen wax léegi.
Ci loo ne.
Da ngay xaw xamuñu kañ la. Mais da ngay xëy jóge fii, am nga njaboot. Lan lañ leen di nettali? Et puis yow li nga daan, li ngay incarné, yow sa njaboot, li ngay incarné ay militants ba ñu ñëw adhéré ci sa parti, yow boo doxee neneen, boo génnee jàkkaarloog ñun lan, wala am na ñoo xam ne xëy na amuñu vergogne boobu quoi, dara gêné wu leen, c'est-à-dire def li ngay def, après jàkkaarloog say militants, ku bëgg toog toog, ku bëgg dem dem. Man doxewu ma noonu. Man sama principe mooy doomu soldat la. Maa ngi nuyu waa Batpara, camp militaire laa yaroo, fa laa juddoo, fa laa màggee. Loolu laa xam, lii droiture ci loolu la ma suma waajur éduqué. Bul même ci xeex sa adversaire bu amul arme, bul jël arme. Bu la waree ginnaaw, bu ko dóor, jàkkaarloog moom fair play. Bu la gañee, jox ko loxo ne ko yaa ma mën. Loolu moo indi en décembre 2023 bi ñuy wax naan Ousmane Sonko du nekk candidat, ma ne man de bëgg naa gagner Sénégal.
Dinañ ci ñëw.
Mais Ousmane Sonko bu bokkul ci élection yi, mi ngi mel ne ñu def une coupe du monde sans le Brésil.
Noonu laa ko waxee woon, l'extrait est là. Te pourtant maa ngi rey sam bopp ci ut parrainage, mu jafe ma parce que kenn xamuma. Mais li tax mu yomb ma mooy kenn xamuma, parce que fépp fu ma dem, am na ñoo xam ne sax dañ ma koy jox ndax dañ may yërëm quoi. Dañ naan kii moom li mu bëgg moom saa waay buñ ko jëlee jàppalewul, dañ ko jàppale jox ko tuuti rek. Mais tuuti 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 boobu moo ma indil ma am 51 000 signatures, dem déposer ko correctement en bonne et due forme.
Macha Allah.
Nanguwuñu jënd, am na tamit ñu doon jënd parrainage, amuñu xaalis bu ñu ko defee, nekkuñ ci yooyu. Suñu éthique, suñu probité mayuñu ko, mais gëm-gëm la ñuy demee pour le Sénégal. Buñ ci mënoon jot, jot ci, buñ ci mënul jot, ñu xool koo xam ne programme, parce que programme yu bokk amul, mais bu yu xaw a méngoo seen gis-gis niroo, nga mën a ànd. Te loolu mi ngi amee woon ci biir coalition bi, moom laa ko sentiré woon ma dem fa.
Très bien. Laataa ñu ñëw ci candidature Ousmane Sonko ak juriste, bëgg naa itam, vu que coalition Diomaye, comme ni nga ko waxee ni, pour l'instant nii y a deux coalitions, docteur.
Non, non, y en a pas deux.
Oui, ci li ñu mën a gis ni par exemple.
Amul ñaari Diomaye président, benn benn Bokk Yaakaar bis prétexte Diomaye président moo fi nekk.
Waaw, léegi may ma ñëw rek.
ak benn Processus de finalisation de la coalition APTE. Loolu moo fi nekk.
D'accord, léegi bàyyi ma ma ñëw. Léegi APTE moom, kan moo ko jiite?
APTE, bon, xam nga APTE eggaguñ ci. Mais xam nañu mooy projet wu voie bi ñu nekk par rapport ak processus de structuration bi. Waaw, bu ñu ko finaliser, APTE lay tudd. Léegi nag moment boobu, su dee dañuy toog tànn, ñu toog tànn. Bu dee day am ay candidats, mu am ay candidats. Mais lu ci wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko mi yor le parti majoritaire de cette coalition. Mais bu nee woon Alburax yaa koy jiite, kan moo ciy teg baat? Parce que ku xëccoo yi doo am ndam. Donc loolu rek mooy am.
Mais fi ñu toll nii APTE yéen a ngi waxtaan nànk-nànk.
Yàkkamti wuñu. Xam nga fi mu nekk nii dañu gis ñoo xam ne ñi ngi bërti bërti. Balaa ñu ñuy taqal ci seen pënd wala ci seen reyante deret boobu noonu, parce que fa lay mujj. Mais ñun dañuy toog isolé wu, toog di seetaan. On a l'écran, on regarde. Bu ñu demee ba pare, parce que tamit man li tax ma ne la mbir bi neex na ma mooy am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi toog ba léegi di neutre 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 ñu de di neutre neutre. Mais bu ñu jékki-jékki ñu xëy gis benn décret ci côté bee, am na ñu ñu nommé, bu ñuy quitté groupe bi doo ko yëg. Da ngay yeewu rek gis ni waa ji quitté ni. Soo ko woowee sax di ko laaj lu tax mu quitté, xëy na da lay bloqué parce que du bëgg sax nga xamal ko dara. Waaw, léegi nag moo tax jarul yàkkamti. Comme am nañu occasion, et heureusement Ousmane Sonko avait dit l'après huit, ñu ngi koy gis. Mais garaawul, nañu teg nii rek ñi fi des ñiy wax xam nañ leen. Su ma jëlee par exemple man Mame Diarra Fam, mais elle est brouillant. Moom dafa jël position clairement.
Nan Nan la taxawee ci groupe bi?
di ko wane.
Dégg naa.
Du maye dara.
Dégg naa.
Bu dee loolu rek.
Dégg naa dafa doon taakale gars yi ñi nga xam ne ñoo jóg pour teg beneen coalition.
Mais daanaka waxaaleel naa ko, ñoo bokk même position. Mais dama ne la man moo ma gën a tàng, moom day attaquer de façon frontale. Te xam naa ne kum ci dajaloon ci mbedd nga koy wax coalition bële, dina la saaga, te boo deful ndànk dina la dóor, parce que supporté wul loolu. Man li ma ciy permettre sax ma déglu la ne la saawaay jëlal sa yoon, man sequma.
Mais ñu koy tëkkaleeg Mimi par exemple.
Kan?
Nee nañ moo ko Mimi benn lañ ah.
Kan ak Mimi?
Mame Diarra Fam.
En quoi faisant?
Ah, ndax li ñu dundoon bien avant, fañ fan lañ bokkoon.
Mais Mame Diarra Fam.
Oui.
Ku fàttaliku, xam nga tey jii dina waroon na mën a jafe sax ci man, parce que musuma bokk PDS, musuma bokk APR, musuma nekk ci parlement. Waroon na jafe ci man sax nga poser ma question bi ma répondre ci. Mais li koy yombal.
Mooy.
Mais ñun ñëpp dañuy suivre information. Mame Diarra Fam, bi ñuy ne bu benn presse dugg assemblée ci kaawu Sonko, da ci jëloon position bu claire te bokkul Pastef. Loolu benn la. Ñaar, bi ñu ne kenn mënul am information, moom moo defoon live am.
Très bien.
Te lu ne mënoon na ko ci subir. Je pense que ci même moment boobu, quelle a été la position de Mimi? Loolu moom nañ ko bàyyi appréciation.
Mais bokkoon nañ ñi fi dàqoon élection ba juróomi nit ñàkk fi seen bakkeen.
Kan ci?
Ñoom bokkoon nañ aussi.
Kan ci?
Mame Diarra Fam.
Ban élection la woon? Ah, bu 2012 bi.
Élection, non pas 2012, élection yi nga ne fii dañ koo annulé, dàquñu ko.
Daf ci jëloon position côté boobu.
Ñoom ñoo bokkoon si ñu doon wax ne nañu annulé élection yi.
Non.
Parce que.
Non, non, boobu man si je me rappelle.
Non, kay.
Non, damay wax rek, xam nga man damay wax ci li ma xam. Tout le temps ci li ma wax laay, li ma xam laay wax. Parce que dama ne man ñi nga xam ne ñoom laa amoon gis-gis ci collectif bi, j'avais vu trois personnes. Parce que bu ñu nee collectif des recalés, loolu sax moo taxoon may interpeller, ma ne bu ñu nee collectif des recalés, ñan ñoo ci bokk? Dañu war a génnee liste, ñu ne diw ak diw ak diw ñoo ci bokk. Parce que les trois yi ma gisoon ñu gën a nekk en vue, c'était Mimi Ci bopp bi, Abdourahmane Diouf ak Bougane. Ñoom rek laa gisoon. Donc gisuma woon beneen tur. Donc mënuma wax kii bokk na ci wala kee bokk na ci. Te comme Mame Diarra Fam, elle n'était pas candidate, donc bokkul peut-être ci ñi ma doon prêter attention. Mais liste laa bëggoon te musuma gis liste.
Très bien.
Beneen bi mooy bi ñu bindee la fameuse lettre à Macky, bi Macky amee son courage ne day annuler élection yi, ne day recevoir ñi bindoon lettre bi. Ah, man de defe naa su ma bindee lettre ñu woo ma, dinaa woo. Su ma narul dem, dinaa woo ñi ma àndal ne leen man de dematuma. Mais lan moo taxoon Bougane génn révolté wu? Mooy dañ ko signé loo lettre, jékki-jékki ka ko signé loo lettre mu xëy kooku ne moom demul ci rencontre bi te waxul ak moom, informé wu ko, te nee na moom lettre bi dañ ko daf leen a wóolu ba dañ ko jox rek mu signé, liiru ko sax. Donc man, ce jeu politique là, cette façon de faire la politique, man xaw ma ko. Man li ma xam mooy na nga am courage, fi ngay jaar na leer, na nga ko ñeme, te aussi na nga ko teg ci dëgg, même bu dee da ngay daanu.
Donc tu es fidèle à Ousmane Sonko?
Non, c'est pas une fidélité à Ousmane Sonko. Ça n'a rien à voir avec une fidélité à Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko, bu dee toog ak moom, musuma toog ak moom. Ça, il faut être clair, parce que pour nga fidèle ci nit, day fekk ngeen échange. Mais je sais une chose: sa vision, son courage, man day refléter rek le militaire, le vaillant militaire bi ma gisoon xëy na ci Thomas Sankara, gis ko ci suma waajur, gis ko ci ñi mu doon àndal, parce que dama ne la man doomu para la, te sama doctrine politique li ci ëpp bu ma ko doon sende, mun naa wax ni 60 % yi valeur para lay doon. Parce que Laa xam.
Très bien. Merci, merci docteur. Dina ñëw après ci relation ak docteur Aïda Mbodj. Oui. Zérus. Oui, Moussa Bocar Thiam, on l'a écouté, muy wax ci candidature plutôt Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, nee na 2029 mënul bokk. Oui, lan nga ñu mën a wax exactement ci biir dossier bi rek nekk gun 2029, mais ay hypothèse la quand même.
Tout d'abord damay wax dëgg Yàlla remercier, féliciter docteur ci sa argumentaire. Nekk na lu am solo. Man déglu naa la religieusement, avec beaucoup d'attention, par rapport ak fait yëpp ni nga ko relaté, teg ko axe par axe, ba amaana lu lëndëmoon sax leer na fi nga démarré, contextualiser ba fi ñu toll.